Mi ngi noonu, Hadj Mansour. Li ñu jaaxal mooy ñi fi nekk tey, arrêté Ousmane Ngom boobu dañ ko doon xeex laataa ñuy falu. Ñu ngi fàttali ko atum 2011 ba 2012, waaye gisuñu tey pertinence ñu bàyyi ko fi ba léegi, donte sax cour de justice CEDEAO wax na ni ñu dindi ko.
Amul benn njëriñ, te bu ñu ko dindi woon du leen tey gouverner. Ousmane Ngom mi defoon arrêté bi sax nekk na victime mu arrêté bi. Sénégalais waruñu continuer di nekk victime mu arrêté bi. Gis nga, arrêté boobu, waxi caaxaan la. Sénégal fii egguñu ci ay nit di def manifestation pour attaquer Assemblée nationale, wala attaquer ministère de l'Intérieur, wala attaquer palais. Non, egguñu foofu. Faut pas aussi ñi jiite di diaboliser Sénégalais yi ci benn stade wala benn niveau. Bu fekkee da nga def loo xam ni loi la, te sax affaire Ousmane Ngom du loi, benn arrêté ministériel la. Mun nañu ko dindi. Mais lan moo tax ñu bëgg ko def benn arme, bàyyi ko fi rek di ko xoññañale nit ñi, def ko benn prétexte boo xam ne dañu koy aaye marché yi, dañu koy aaye manifestation yi? Loolu moo jaaduwul. Te gis nga ñii di wax nii politique ñu ay droits de l'hommiste lañ. Xàmmewuñu ku nekk ci nguur ak ku nekk ci opposition. Xàmmewuñu baykat bi ak milliardaire bi. Nit ki la ñu xam en tant que tel, ki tooñ ak ki ni tooñ, ki am ak ki amul, xale ak mag, ku ne ci lëndëm ak leeraange. Donc bu ñu waxee li ñuy wax moo gën a objectif li politique bi di wax. Donc nañ càmbaraat boobu la loi bu fekkee njëriñam bariwul. Bu ñu nekkoon ci état boo xamante ni xëy na menaces yi dafa bëri ak yu mel noonu, ñu mën a wax. Mais tey saa boo laalee ñu def ko benn prétexte boo xam ni dañ ci ay manifestation aussi. Alerté nañu, wax nañu, waaye nag dañu am ay njiit yoo xamante ni bi faale wuñu yooyu. Tey bu ñuy wax ay parrainage di ci téye ay parti ak ay coalition ci élection yi, parce que dañu respecté wul wàllu yoon, parce que CEDEAO neewoon na nañ ko fi dindi, baaxul. Ñu continuer ba léegi bàyyi ko fi di ko xaymaa nombre de partis, nombre de coalition yi dem ci chaque élection ci Sénégal. Mais loolu aussi du démocratie.
Loolu du démocratie. Léopold, est-ce que jotul Sénégal nag di wàccoonteeg ak cour de justice CEDEAO? Bëri waa na ci ay dogal wala ay tere yu ñu koy tere mu réewum Sénégal, waaye day lànk ndaara rek daanaka ne du ci tàbbi. Loolu est-ce que du jafe-jafe ci réew mu mel ni Sénégal mu ñuy wax démocratie am fokk takk weesu na?
C'est vrai que jafe-jafe bu rëy la ci réewum Sénégal, parce que ñun dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ni ñoo doon bëmax pour ñu mun a am cour boo xam ne comme bu CEDEAO. Cour ba saay bu réunir ba génnee dogalam ci yenn dëkk yi, il faut que ñu koy nangu. Mais dafa mel ni fii Sénégal, loi bi, ki koy jiite, kiy jiite réew mi, moom loi bi. Loi bi moomu ko. Non, loi bi ñan ñoo ko moom? Ñun ñëpp a ko moom, ñun ñëpp di Sénégalais. Amul loi boo xam ne dafay tënku ci benn loxo kese. Léegi nag yow, buñ la falee, nga xam ne ay nit la fal ci kaw loi bu mel ni bu ni mel, da ngay doxal li nga xam ne moo di yoon. Parce que Sénégal doy na waar torop, surtout en Afrique. Nga gis ne que dañuy dajaloo, ñu former benn cour CEDEAO, ñëpp kontaan ci. Mais gis nañ ne que cour bi saay bu génnee ab dogal, kenn du ko respecté. Donc loolu moo tax ne que Sénégal waroon na mun a bokk ci ñi nga xam ne d'autant plus que dañuy nekk, c'est un pays démocratique. Sénégal dafa waroon wane boppam ci application yi nga xam ne moom la CEDEAO di tëral. Sénégal bu ko wonee, mu nekk la tête de proue des pays yi nga xam ne ñoo nekk fii en Afrique de l'Ouest. Mais leneen la ñu gis, dañuy jël loi bi di ko wëlbati comme nu mu leen neexee, au gré de leur propre intérêt. Loolu nag moo ci xaw a ñaaw. Tey Sénégal war nañ cee mun a taxaw, parce que su amee manifestation, mais nit ñi nañ leen encadrer. Mais tamit nañu ñaan askan bi, saay bu ñu amatee manifestation, ñu bañ di indi violence wala di dugg ci loo xam ne ñaa day ñaaw. Donc ci ñaari côté yëpp dañoo war a mun a ànd ba pare jiboo, ba pare muy mun a am ay manifestation yoo xam ne du am benn violence.
Très bien, ñu wax ci leneen, Léopold Tamba, waaye sorewul lool ak yoon. En tout cas fii ci mim réew di Sénégal, jàppale ne Union nationale des travailleurs de la justice daa nañuy amal ak toogaayuk ñaxtu tey, dakkal seenuk liggéey ba noppi janoog way tasiru xibaar yi. Lu ñuy sàkk nu leen lu dul payoruk fonds commun de greffe ak ñu jox leen ci saa si lu jëm ci wàllu récépissé yi nga xam ne mooy jëmmal seeni syndicat. Liggéeykat yooyu nag fas yéene nañu dëggal wala sax gën a dëgëral xeex bi ci bu ñu leen faalewul. Tidiane Diallo ak Madani Mariga ñoo leen seeti yoon.
Liggéeykat yi nekk ci wàllum justice dañoo mer lool ci kilifa yi.
Ñi liggéey ci wàllu yoon dañoo am benn fonds boo xam ne yoon moo leen ko may depuis ay ati at, ñu koy wax fonds commun. Léegi normalement loolu 3 weer boo ko defee rek war nañ la ko fay, parce que yaa koy liggéey. Tey ñu ngi ci juróomeelu weer presque boo xam ne kenn ci ñun jotuñ loolu. Beneen point bi mooy suñu récépissé, kayit bi nga xam ne mooy reconnaître Union nationale des travailleurs de la justice bi ñu am. Kayit boobu déposé nañ ko depuis 2020 lañ def assemblée générale, def na 2 at tey. Kayit boobu ba léegi mënuñ ko génne ministère de l'Intérieur, te loolu méngawul ak constitution.
Ñoom ñi la ñu ngi xaar ci kilifa yi ñu saafara seen doléance yi, sinon ñu perturber liggéey bi.
Comme ñun ñu ngi def lu ñu war, ñu ngi liggéey heure di fonctionner service public de la justice, lépp loo xam ne suñu droit la te joxuñu ko, dinañ xeex ni ko yoon mayee ba ñu jot jox ko.
Suñu sukkandikoo ci responsable syndicaux yi, nee nañu mot d'ordre bi respecté nañu ko bu baax a baax fépp ci Sénégal.
Tidiane Diallo, jërëjëf. Xibaar ci tënk, ñu wax ci vidéo bu fuité woon bu Ndeye Khady Ndiaye ci bureau doyen des juges ba mu doon amal ak confrontation ak accusatrice bi bu Ousmane Sonko di Adji Sarr, patron bu Sweet Beauté. Nag daan nañu koy déglu ni ki tey ginnaaw plainte ba mu jébbaloon ñi nga xam ne ñoo di rek enquêteurs yi jëm ci wàllug cybercriminalité. Adji Sarr nag la ci tuumaal ak Françoise Hélène Gaye yi nga xam ne ñoom la ñu soupçonné ci vidéo boobule. Ay avocat nag wax nañu ne duñu bàyyi mbir moomee mu jàll. Ñu wax ci leneen soxal xibaar yi wàllu koom bi la yoon ak axe yu mag yi soxal loi de finances rectificative 2022. Xam nañu ko lu toll kon ci 300 milliards ci sunu koppar la ñu daal di faf mobiliser ngir ñu mën a subventionné lu jëm ci wàllu ko énergie ak lu toll ci 100 milliards ci sunu koppar ngir rek gën a mën a ñoŋal, maanaam revaloriser salaire yi. Loole nag yokk ci renforcement moyen yi nga xam ne daañ ko yittewoo, en tout cas force de défense et de sécurité yi. Mu doon ab loi de finances rectificative bi nga xam ne wax nañu ne dépense yu am solo mi ngi koy xaar. Dañu ci teewlu Younoussa Baldé ci leeral.
Jafe-jafe yu am diggante Russie ak Ukraine, reconfinement bu ñu nemmeeku ci Chine, embargo bu ñu teg Mali, yokkute payoor yi, mu di ay facteurs yu tax nguur gi xoolaat doxalinam ñeel budget initial am bu atum 2022, jaarale ko ci li ñuy wax loi de finance rectificative. Dépenses yu yees yu loi de finance rectificative bi nag ñu ngi leen di xayma ci lu ëpp 340 milliards ci suñu xaalis. Ci noone nguur gi jël ay mesures yu am solo. Bokk na ci dina dugal 300 milliards ngir subventionner lépp lu nekk produit pétrolier, mu nekk yokkute gu toll ci 150 milliards ci franc CFA ci projet de loi bu finance rectificative bi. Yemul foofu, ndax nguur gi taxaw na tamit ngir respecter mbooleem engagement bu mu xaatim ak it partenaire am yi, waral dina mobiliser lu toll ci 100 milliards ci franc CFA jëmale ko ci yokkute payoor yi ci secteur yu mel ni njàng mi ak njàngale mi, secteur wérgu yaram, waaye te ñu yor suñu kaaraange gi. Projet de loi de finance rectificative bi li ñu ngi koy xayma ci lu ëpp 5500 milliards ci franc CFA, mu nekk yokkute gu toll ci lu ëpp 360 milliards ci suñu xaalis.
Younoussa Baldé, jërëjëf. Bu ñu sukkandikoo ci xalam màcc jëm ci wàllu koom, El Hadj Mansour Samb wax na ne loi de finance rectificative boobee yoon la, te it nun ko doxalee itam lu am solo la, ndax itam dina mën a andi ak wuyu ak tontu ci dépense yi nga xam ne état bu Sénégal dina ko fas yéene dépensé. Ca noonu itam mi ngi félicité bu baax a baax doxalin wi ci wàllu koom, en tout cas ci mim réew du Sénégal, donte sax gis nañu ne jafe-jafe gu àdduna bi di dund jamono ji ci crise russe ak Ukraine, gis na ne sunu wàllu koom moom ma ngay góorgóorlu bu baax a baax. El Hadj Mansour Samb, économiste bi, ñu teewlu ko Younoussa Baldé.
Sénégal presque suñu budget ay recette fiscale moo koy def presque à 80%. Douane aussi day dugal lu bëri si budget bi. Donc bu ñu nee Sénégal tey dafa am ay problème au niveau de la crise, mooy ne peut-être suñu recette yi mën na wàññeeku. Mais tey xam nañ ne exemple 3 mois yi état bi recouvrer na 702 milliards, muy 20%. Te xam nañ ne yi ñëw aussi recouvrement mën na yokku. Donc c'est 702 milliards la, c'est un bon boo xamante ne c'est important pour le recouvrement, pour faire face à certaines dépenses. Tey bu fekkonte ne au niveau de l'objectif trimestriel bi dafa wàññeeku lu bëri, mën nañu wax ne crise bi am na si solo, crise bi impacté na ko parce que Sénégal seen recette mu ngi wàññeeku, crise bi wàññeeku day affecté les dépenses budgétaires. Mais tey état dafa yokk dépense budgétaire bi de 343,5 milliards. Te yokk bu mu ko yokk nag lii tax.